Caatu Bambey yaa ngi noonu di dugg si. Waaw waaw. Caatu Bambey yaa ngi noonu. Waaw waaw. Caatu Bambey yaa ngi noonu. Caatu Bambey yaa ngi noonu. Xaaral ma jaar na le man. Jël ko, jël ko. Bismillah. Caatu Bambey yaa ngi noonu. Caatu Bambey yaa ngi noonu. Daje na ak Dumbul. Ñoom ñaar daje nañu. Ñoom ñaar daje nañu. Ñoom ñaar daje nañu. Caatu Bambey yaa ngi noonu. Ñoom ñaar daje nañu. Ñoom ñaar daje nañu. Ñoom ñaar daje nañu. Mbalam ji du yàqu. Waaw waaw. Caatu Bambey moo dugg si. Caata ngi noonu. Caata ngi noonu. Caata ngi noonu. Caatu Bambey moo dugg si noonu.
Boy.
Caatu Bambey moo dugg si noonu. Caatu Bambey moo dugg si noonu ci lamb ji. Caatu Bambey moo dugg si. Waaw waaw, gis ngeen mbër mu mag la, bu ñëwee foofu la mu yëngu. Waaw waaw. Caata ngi noonu. Waaw waaw. Caatu Bambey ndeysaan dafa dugg si rek lam ji yëngu. Mbokku internet yi seetaan seen site internet Ngoye TV. Waaw waaw, ñu ngi fii ci terrain municipal bu Ngoye. Waaw, Caat moo nekk noonu ndeysaan. Caatu Bambey ndeysaan moo dugg si noonu, moo war a bëre grand combat bi digganteem ak Dumbul. Waaw waaw. Caata ngi noonu di gas. Waaw waaw. Sa Thiès, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di la bëggee bu baax a baax. Sant wër a wër. Waaye maa ngi nii de, làqu sama ruxu rek. Ah waaw.
Mais saa foo ne?
Ah, maa ngi sama ruxu rek. Waaw. Ku may ni tey Caatu Bada laa ni de ma fal. Waaw, sama doom day sama lépp. Te nag ànd see xel bu dal moo ñu tax a ñëw. Mais na la leer na tey ji la woon foo rek ndox du bàyyi yoonam. Di wax nag waa Ngoy, dugg nañ fi nga xam ne nii waruñ dugg nañ fi nga xam ne nii jar naa dugg. Te dañoo pare pour lépp, ñëw pour lépp. Di leen bëggee yéen ñëpp. Lii nag ak làmb ñoo ànd quoi. Mënuñoo ñàkk a yëngal, mais no problème.
Lu waral muy dugg si ak coow li bari?
Mais mën ta ñàkk. Ku boot bukki xaj mbaw la. Mën ta ñàkk, ku boot bukki xaj mbaw la. Mën ta ñàkk, waaw.
Mais est-ce que xam nga mais ñoom ñaar dañ leen tegal trophée, trophée bi ñu jagleel ko Ngoye TV, est-ce que yëg nga ko?
Waaw, yëg naa ko, di si am contentement ndax loolu noonu kontaantel da yow sa liggéey dañ lay ñaanal si kanam ak kanam. Billaay wallaay wa taalaay, jeune nga comme ñun, tey tam nga pare pour jàppale ñun tam dañoo pare pour jàppale la. Lii dafa neex quoi, moo tax bu ñuy dem rek nañu demee suñu xel. Di la ñaanal jàmm chaque jour nag. Di wax gars yi nag ñu ngi ñëw, Sa Thiès nee na dégg naa ay rumeur si suuf, mais gars yi nañ dalaat kekk fi nekk, dégg nga ah bégg waay.
Jaajëf waay. Kookoy Sa Thiès ndeysaan, daaw ci tabaski bi la bere fii ak Karbala ndeysaan, mu ngi noonu ndeysaan Sa Thiès. Waaw waaw, mu ngi noonu ndeysaan, champion la. Aca waaw waaw, aca waaw waaw, Caatu Bambey a ngi noonu. Tet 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 tet, champion la, barke Serigne Bamba. Ay waay, waaw waaw, xelam dal na. Ay waay, ay waay, ay waay, waaw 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 waaw, Caata ngi noonu. Mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV. Ndeysaan ñu ngi fii nii ci terrain municipal bu Ngoye, mais gis ngeen ndeysaan Caatu Yaraax, Caatu Bambey dugg si na rek coori commencé digganteem ak Dumbul. Xaw ma nag lan mooy seen problème ñoom ñaar. Caat dugg si na rek Lamb ji commencé yëngu, mais mbër mu mag la, mënul ñàkk. Gis ngeen gars yi, fair play, bu leen yàq lamb ji, sama gars yi, bu leen yàq lamb ji. Waaw, bu leen yàq lamb ji, bu leen yàq lamb ji, bëre leen, fair play. Waaw, na ñëpp toog benn place. Gis ngeen ñu ngi noonu di coow fii ci terrain municipal bu Ngoye. Waaw, sérieusement, ñi organiser lamb ji nekk ay xale yu ndaw, ñëw organiser lamb ji, andi ko fii nii ci terrain bi, ay xale yi ñëw, xam nga, bëgg ko yàq lamb bi, du yoon. Maa ngi gis, nu mu tuddati? Waaw.
Dumbul lañu wax. Dumbul lañu wax. Sant Yàlla. Lépp jàmm. Ndam rek, ndam rek.
Ngeen andee seen mbër tey?
Lépp. Barke Maam Serap Fall.
Mystiquement, entraînement, contact, lépp physique.
Mais est-ce que mystiquement bi nga wax jar na jiital ci combat bi?
Waaw, waaw, ndax lamb dafa baaxantoo mystique. Lamb ku ko xam-xam kook mystique. Lamb mënta dem sans mystique. Te ñun dañ koo gëm, xam suñu mbër, maanaam booy wër mbër Ngoye, maanaam professeur lamb da ngay ñëw si moom taxaw si Dumbul, barke Alxuraan.
Mais est-ce que mystique boobu moo tax ki mu war a dajal ñëwul ba léegi?
Non, non, sax xam nga suñu adversaire moom dañoo ragal, ku ne xam na ne dañoo ragal. Ba amee courage ba léegi nekkul ci en forme, nekkul ci, maanaam da koy xam na ki mu am, xam nañ mbër la am, champion la dajeel. Ku ne xam ne Dumbul Ngoye, Dumbul ku dëkk Ngoye am ko si lamb, si mën a bëre. Maanaam Ngoye bu ñu doon def professeur lamb mooy ne moom la, barke Alxuraan, am ku ko xam si tund Ngoye bi. Day jàpp ay kii ñi muy bëre nii ay magam la, barke Alxuraan, booy ndaw yi sax ay magam la, ndax suñu rak la ñun, te ñoo suñu rak la. Kon xam ne kon booy bu ndaw la, barke Alxuraan. Booy yi la maasel, booy yi. Kon Dumbul xam ne ku ko xam-xam ne lamb, kon ko am bu ñu ko yor di am lu ñuy xalaat, ndax dañoo pare tous les côtés, barke Maam Serap Fall. Ñun dañoo pare lépp, xam Dumbul kii lañ.
Affaire yi Dumbul la, Dumbul la.
Waaw, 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 waaw.
Affaire bi Dumbul la.
Waaw, salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV. Ki ngeen taxawal nii moom kenn dootu ko lam-laame, kii mooy Boy Ngoye. Bëre na fépp ci Sénégal, bëre na fépp fii nii ci Ngoye. Xam naa bu ngeen gisee jëm ji rek di ngeen ko xamee. Mu taxaw nii ak rakam nga xam ne mooy Reug Reug bu Ngoye di rakam, mu am déclaration boo xamante nii tey daf ko bëgg a wax ñi nga xamante nii ñoo nekk fii nii nekk Ngoye, mu am déclaration bu am solo bu mu leen bëgg a leeral. Boy Ngoye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax. Di sant Yàlla, di gërëm waa Ngoye yëpp. Waaw, di wax rek ne dafa am lu ma metti quoi. Depuis daaw jéeg bëre ñu may topp pour booy bi bëre. Mais boo gisee pour booy bi nangu ma bu bëre, saar yi nii la. Parce que boo nee da ngay suqali lamb Ngoye, normalement boo koy teg da ngay ut ay sécurité. Mais doo teg lamb pare dajale mbooloo bu toll nii amul sécurité. Donc kon loolu boo ne da ngay suqali lamb Ngoye, man loolu d'accord ma ci. Depuis daaw bëre ñu may topp pour booy bi bëre. Fii yaakaar naa ne Ngoye bu fekkee dëgg rek la Yàlla bokk, ci sama lamb la fi lamb gëj a àggee, lamb bu baax. Wala dañoo bëgg ma dellusiwaat pour indiwaat affaire yi wala nan lay demee? Waaw. Ah non, booy bi laa bokk parce que instant yii nii dafa am loo xam ne bu jotee da nga bàyyi ki ko moom mu jël ko. Dafa am lu ñu doon dund. Gis nañ ku ko moom, ku ko war a jël, ku ko war a téye, dañ ko bàyyi ak moom, suñu rak la. Lépp lu lamb laaj nag man dinaa ko ci def ak moyen bu mu mën di laaj. Mais lii moom atak mu ngi am, jàppal ne moom du bëre fii. Waaw. Wasalaam quoi, loolu laa am lu may wax.
Waaw, gari gari.
Delloo ziar bu wér gaay.
Mbokki internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy Aliou Bala bu Ngoye. Ñu bëgg ko jox suñu micro mu am lu mu leeral fii. Aca Aliou, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum waa Ngoye, Aliou Sylla maa leen di ziar, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, te am ci yéen mbégte. Waaye lii nag man rafetlu wu ma ko. Man champion bu mag laa, bëre naa ba bàyyi tool yi mosul am ci lamb. Ñun suñu dëkk lañ am, cosaan bu ne war nañ ko fee mën a def. Parce que lii tey wax dëgg war nañoo mën a am tey champion boo xamante ne Ngoye lay jóge, ñu yóbbu ko Dakar mu nekk ay millions. Parce que lii nii ku ko xool xam nga ne ay nga ne ay doomu aadama ñoo fi jóge, te ku ne mën nga cee gaañ sa morom. Te lan la moo ko jar? Lii lañ am, dañoo war a foo di la bokk ndey bokk baay. Waaw, léegi sama boy bi Bandi 40.
Est-ce que jotul itam ku fi tëggati lamb nga wut ay sécurité bu doy?
Waaw, vraiment, parce que lu moo ñu sowe, ndax lii nii tey doomu aadama fu ne fu ne la jóge. Parce que man gis naa fi ay maskura, gis naa fi ay naaw-naaw, gis naa fi sax ay paaka. Mais man gis xam naa, mën naa wax ne kii ak kii ñoo yor ngandaay yi. Soo gisee may sécurité loolu, man damaa nekk sécurité koo xamante ne man Dakar fu ne laa fay sécurité. Parce que lii nii ku koy defati na ma leer ba wóor ne na nga am sécurité, gars yi mën a ñëw. Parce que lii moom ànduñu ci, rafetuñu ci. Kii nag sama boy la, champion bu mag la, damaa bëgg mu am combat, Bandi 40 ans. Léegi gars yi pare nañu itam pour mu bëre ci Tabaski bi, incha Allah. Ku ci soxla mber, man maa ngi nii, maay ménagère am. Jaajëf, kontaan nañu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi. Maa ngi si jàmm, waaw. Waaw, lamb ji moom damaa ñëw pour am combat, mais man maay compétir tout le temps. Waaw, mais man combat moom amaguma ko. Waaw, mais instant yi daal bu ma gisee combat daal ma jël daal. Waaw, dama andiwaale sànq sama mbër muy Safando. Waaw, moom laa andiwaale, daa bëri si. Mais man moom bëgg naa combat daal. Waaw, bu soobee Yàlla. Non, man individuel la. Waaw, am naa licence. Waaw, pare naa pour voter ni. Non, ñi ma fi soxla moom bari na. Waaw, ñi ma fi soxla moom bari na. Waaw. Non, gars yi bari na, man bëgguma jël lim quoi, mais kuñ ma jox fii daal ma bëre ak moom. Waaw, man pare naa pour lépp. Waaw, pare naa pour bëre Tabaski. Lu dul Tabaski sax pare naa pour bëre ak moom. Bilaay. Ok, jaajëf. Ok.
Aca. Ñu ngi lay ziar baax.
Delloo ziar, sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu wër.
Tey ñu tudde leen drapeau, ngeen andi ko gunge délégation bi. Nan ngeen waajalee drapeau bi tey?
Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk waa Ngoy yëpp, di gërëm organisateurs yi nga xam ne ñoom ñu jël drapeau bi jagleel ko tey docteur Abdourahmane Diouf, président parti Awalé. Ñu ngi leen ciy sant bu baax parce que tey ñoom def nañ loo xam ne yombul, ndax lii parti buy soog a juddu la. Kon ñoom séntu wuñ ci ñun xaalis, séntu wuñ ci ñun dara, mais xam nañ ne parti Awalé Sénégal rek moo ko ñor, te ñun ñi ko teewal fii ci Ngoy ay xale lañ yoo xam ne yàgg nañoo ànd ak ñoom, bokk ak ñoom lépp. Comme ñoom ñu ñëw tey tudde lii wal ko fi, kontaante lañ ciy am. Ñuy woo waa Ngoy ñëpp nag ci parti bi nga xam ne moom mooy Awalé, ndax dañoo dëdmal ay élection, te bu soobee Yàlla bëgg nañ Ngoy am candidat ci législative yi, parce que tey dañoo seetlu que ne yàgg nañ di bokk ci ay parti, fekk yu taxaw, parti yu taxaw ba pare nga dem dugg ca, doo mën a teewal Ngoy. Te tey Ngoy rek moo ñu ñor, moo tax ñu jël parti boo xam ne dañoo bokk ci ñi koy sonjaan Sénégal, taxawal fa Ngoy, xeexal Ngoy ba lépp loo xam ne Ngoy mérité na ko mu am ko, ndax Ngoy kat turam dafa ëpp ni dafa ëpp dayoo. Ñun nag loolu moo ñu metti, ñu nekk ay xale, jàng nañ fi gars yi war a jànge, xam nañ li gars yi war a xam. Ñu ñaan ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci, ndax bëgg nañoo am candidat. Parrainage yi aussi ñu ngi ci collecté woon nañ plus de 600 parrainages, ñu ngi continuer opération de parrainage yi. Ñuy woo ñëpp, képp koo xam ne doomu Ngoy nga, nga jàpp ci, ndax lii kat du suñ combat. Mamadou ma nga xam ne moom mooy coordonnateur parrainage yi région de Diourbel yëpp, 30 atam day soog a mat. Man mi xale bu ndaw laa, ku nekk si ñun am nga métier, waaye tey Ngoy moo ñu ñor, te gis nañ ne Ngoy kat buñ ko bàyyee ak fii mu nekk du dem. Kon nag ñu ngi gërëm organisateur yi nga xam ne may nañu occasion tey ñu mën a taxaw jàkkaarloog population Ngoy, xamal leen lan mooy suñ mbëbët ci Ngoy, ndax Ngoy rek moo ñu ñor, dara ñoruñu. Mënoon nañ ku nekk si ñun am nga métier.
Ndax doomu Ngoy bu mel nii itam ñu koy gis ci télé bi, di ko gis fu ne, muy wone xam-xamam, Ngoy soxla ko ba tey muy doog di poser candidat pour laaj Ngoy wala mu laaj Sénégal, est-ce que yéexu ci moom itam?
Xam nga docteur Abdourahmane du doomu Ngoy, moom Kiñaabuur la papaam dëkk, mais moom Tëngéej la juddoo. Waaye parti bi moom bi mu ko sosee dafa tàllal loxoom képp koo xam ne sénégalais nga, te moom bokk nga ak moom gis-gis. Suñ gis-gis nag mooy lépp ñu delloo ko sénégalais yi, lépp Sénégal pour sénégalais yi. Léegi nag ñun biñ gisee ne kii doy nañu, te ñun gis nañ Ngoy ne mbir mi dafa sooxe, ñu nekk ay xale yu ndaw soobu ci. Ñun ñii nga gis fii kenn jiituwuñu ci Ngoy, te kenn nekkalu ko fii ci département bi wala ci région bi ku ñu ëpp. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñëpp ñëpp ñëw jàpp ci, ndax kat gis nañ ne ak docteur Sénégal dina jëm kanam, te bu Sénégal jëmee kanam Ngoy jëm kanam. Loolu kese moo ñu ci dugal.
Lan ngeen di wax promoteur bi teg lamb?
Promoteur bi nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax mënoon na ko tuddee ñeneen ñu am xaalis, ñun amaguñu xaalis. Buñ bëggee am xaalis ci kanam it, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mbër yi it ñu xamal leen ne lii fo la, parce que kii bëre kii fii la dëkk Suyem, kii dëkk Batal, nañ ko def ci fair play, fo ak ree. Ndam li mënul génn Ngoy, ñun ñëpp ay doomi Ngoy lañ, développement Ngoy rek moo ñu ñor. Promoteur bi nag ñu di ko encouragé, xamal ko ne commencement neexul, defoon na ko daaw mu jaar yoon, mu defaat ko ren, yal na ci Yàlla def mu egg ci jàmm. Di ko ñaanal mu dem booy organiser combat roi des arènes. Booy it roi des arènes jombul waa Ngoy, lépp loo xam ne doomu Ngoy mu ngi cey yëngatu rek daa war a nekk numéro 1.
Jaajëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, merci ah.
Bul sori, da ngay jege. Ah, aca Thiat, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Mbaa lépp jàmm?
Lépp jàmm, waaw.
Lu waral guddee bi?
Préparé rek, nekk ci préparation quoi. Waaw, te waa ji joxuñu temps quoi. Waaw, mais mënoon nañoo jox temps, ñu teel a ñëw, ma defaral gan gi ñibbi quoi.
Maanaam heure, joxu leen heure bi ngeen war a ñëw.
Voilà, noonu la fa demee quoi. Waaw, te waa ji tamit waroon nañoo jox ay sécurité quoi. Waaw, te lambu guddi moom, xam nga gars yi bu ñu bëggee yàq lamb ji rek dañ koy yàq. Mais gisuma fi ay kii quoi, ay sécurité, waaw, gisuma ko.
Mais en tant que ngay bere combat bu mel ni itam, ak dayo bi ni mu toll. Waa Ngoye, stade bi fees nii del. Amul lamp, amul sécurité. Lan ngay wax promoteur pour ëllëg bu ko bëggaatee mu jéem ko kii yokk daal?
Waaw, di ko ñaanal jàmm. Waaw, li tax jëlul ay sécurité moo ko xam quoi. Mais maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci lamb ji, yàlla na ko am, yàlla na ko am. Man tamit ma am ndam incha Allah. Mais tamit maa ngi koy ñaax beneen yoon buy amaat, buy tegaat combat, na am sécurité yu doy, ndax li mu am nii jafe na ñi ko mën a am quoi. Woote ñuy wuyu si la, te gis nga Thiat li mu andi ci ay mbooloo, xam nga mbari na. Li yëpp samay supporter la, te ndam laa indi tey, barke Rasulullah, ndam laa indi.
Wax Dumbul?
Dumbul, li ma koy wax da na dal rek tey, xam ne affaire gi moom du ay violence quoi. Maak moom ñooy des ci géew gi. Waaw, ma defaral ko bagage, amul yàgg sax, barke alxuraan dama koy daan tey.
Ay sóoraale trophée bi.
Trophée dama koy jël. Dama koy jël. Yow moom sama grand frère nga.
Waaw, loolu wér.
Nekkul loo xam ne dama koy wax fii quoi. Mais boo ma fekk see sama kër laa la koy expliquer.
Ñoo far.
Waaw, amul ragal yow.
Bonne chance.
Waaw, di bëgg gars yëpp, di la ziare quoi.
Ok.
Ok.
Aca champion. Aca, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Mbaa lépp jàmm?
Sant Yàlla.
Noo andee sa waay tey?
Waaw, comme lañ ko daan yebe rek. Waaw, courage, fit, liggéey. Yow xam nga ci dara sax. Kii du koo xamante dañ la koy présenté. Yow xam nga ko, topp nga ko fu ne. Waaw.
Fekk naa ko Adrien Senghor, fekk naa ko Télé Gare.
Jeex na, moo ngi compétir fu ne ci àll bi dem ak dikk. Ñoo ngi ñaan Yàlla mi moom ndam nag mu suturaal ñu, may ñu ndam ñu set guy ci doole Seydina Mohamed. Ñu gagné, yóbbu ndam li Batal.
Lu waral guddee bi?
Waaw, guddee bi nag ci bagage yi rek, mais du dara. Waaw, du dara, bagage yi kese la. Xam nga rek.
Mais en tant que yéen itam ngeen ñëw ànd ak mbooloo bu toll nii, ngeen ñëw lamb ji mel nii lëndëm, amul sécurité, lan ngeen di wax?
Waaw, non, loolu moom ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax, parce que insécurité bi dafa metti. Imagine trois quatre lampes bu fi nekkee, sécurité amul. Imaginal fële fee même chose. Lamb ji yëpp la ñu waroon a sillonné ay lamp, lépp leer, parce que tamit boo wootee lamb nga gis li topp ci booy bi, indi na trois cars, six saret, ah, moto yi kenn xamul niñ toll. Kon loolu bu amee rek, gars yi bu ñu ñëw dañoo war a ñëw ci loo xam dafa leer. Mais nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu sotti ci ndox mu set, bu ñun ñëpp ñu liggéey ko ci fair play, dem ñibbi, Yàlla may ñu ndam ñu set guy. Loolu la ñuy ñaan.
Ak trophée Ngoye TV, da ngeen koy ñibbee wala?
Dañ koy ñibbee, dañ koy ñibbee mukk ci àdduna bi, Batal rek.
Day dem Batal.
Ala Batal rek.
Ah, kon jeex na.
Ala Batal.
Incha Allah.
On est ensemble.
Ñoo far. Jaajëf sama gars yi. Bëggee xaaral ñu njëkk fii ñu ñëw. Ah, c'est bon. Ah. Waa aca, mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, ñu ngi fii nii ci terrain municipal bu Ngoye. Te ñu ñëwoon fii tey ci, bul jaar, bul jaar foofu, bul jaar foofu, bul jaar foofu. Te ñu ñëwoon fii nii ci terrain municipal bu Ngoye, ci drapeau bi nga xamante nii moom la ñu jagleeloon Ngoye TV, ci diggante Joker ak Valvo. Joker nag xamuñu lan moo ko téye, lan moo tax ñëwul tey, ñun xamuñu ko. Léegi kon drapeau bi dañ koy jagleel ki nga xamante nii moo di Valvo. Valvo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Moussa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais sa adversaire, loolu moo tax ñëwul?
Non, dafa daw rek. Dafa daw. Daa nekkoon signature ba di wax di tërërër rek. Newoon naa ko bu ñu tëjee barrière yi, barke Serigne Bamba, dina gis lu doy waar. Newoon naa ko yow kanaara yi ngay xas noonu nan la cop bu jour ba ba nga mooy loolu. Soo dafa waroon ñëw. Billaay, man damaa bëggoon mu ñëw. Ba léegi sax nii bu ñëwoon nii ñu teg drapeau bi, ñu bëre ko, ma jël ko yóbbu ko. Lii sama moomin la, sama dëkk la, du ma bàyyi dara mu génn fi.
Mais xamoo lan moo tax moom ñëwul quoi?
Ragal rek. Billaay, dafa daw.
Mais est-ce que lu di nga ko yëng ci signature bi moo ëpp?
Non, signature, xam nga li problème, dafa ñëw di yëngal, man ma xam li ma xam te toog. Gaynde bu nelaw kenn du ko yee. Dafa fekk gaynde gi nag muy nelaw mu cuq ko. Gaynde gi yëngatu. Billaay, bu ñëwoon ma dal si kawam, dinaa ko damate. Billaay.
Dinañ ko eggale suba, dinañ la seet si daaru ngeen ci yaatal incha Allah. Mais balaa ñoo dem dañuy bàyyi waa acca.
Maa ngi sant sama gaay yi, Père Mbaye ñi ngi fële Kër Jee, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant sama gaay yëpp, bu ma limee du ma damay juum. Maa ngi sant sama gaay yëpp, di sant waa Ngoy. Maa ngi sant sama nijaay Omar Ngala Dégol surprise ak Daaru, mënu maa mosal daal, mais mooy lool. Maa ngi sant ñëpp, boo yëpp, sama doom baay ñoom Xaadim Zal, Amet, Fallou Marème, Moussa Mbaye, ñëpp ñëpp, internet béba dogol Maa ngi sant ñëpp, ñoom Cartouche Seras, yàlla na ko Yàlla may ndam suba. See yàlla nga am ndam lu sedd Gambia ki mooy.
Maa lay ñaanal. Jël ma fi.
Kara Baye Fall bi.
Jël ma fi.
Modou Kara Baye Fall baa ngi ne. Waaw, maa ngi sant
ñëpp. Xaaral ma jël témoignage, ñëw jox la sa drapeau.
Waaw.
Ok, aca madame, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey nga andi sa drapeau borom kër yi tam, il faut nga wax ci. Aca, lan ngay wax Valvo mi nga xam ne nii ci dëkk bi la jël drapeau Ngoye TV?
Maa leen di nuyu, di leen fay seen sant. Waaw, mënumaa wax nag, wax dëgg Yàlla mënumaa wax.
Kaay Oumy ñu ngi kaay. Oumy, ñu ngi lay nuyu yow itam. Ngeen ànd ak Sanu mu andi drapeau bi nga xamante ni moom la ñu tuddee site internet Ngoye TV tey, lan ngeen ciy wax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, di nuyu waa Ngoye TV ñëpp.
Wal ma Baye Sall, Baye Sall.
Ñaanal daal, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Seynabou kaay. Kon jeex na, kon Valvo. Ah, da ngay wax mbër. Ah, wala ma bàyyi ba ñëw daaru. Waaw, ana Baye Sall? Poosal poos ko Baye Sall ñëw. Waaw, waa Dumbul a ngi nii. Waaw, ndeysaan, ci kaw, ci kaw. Waaw, waa Dumbul a ngi noonu. Waaw, champion baa ngi nii, ñëwal nii. Waaw. Aca champion, ñu ngi lay ziaraat.
Ñoo ngi lay daloo ziar.
Mbaa lépp jàmm?
Lépp jàmm kay.
Mais lan moo waral sa adversaire ñëw rek lam ji yëngu?
Moo instant moom dafa tapet, dafa ruux sotiwut mu ñëw. Xam naa day daj lu métti tey. Tey lu ko teree daj lu métti amul tey. Dinaa ko def lu métti. Billahi taalaahi, dinaa ko def lu métti, ñibbee ko suyee.
Atanga ngeen di bëre, atanga ngeen di bëre ci stade bu mel nii itam, fii nii amul lamp mun la dem nii.
Non, lii tam naa lu raw lii. Barke Sëñ Fallu.
Kon yow lii du sa problème quoi.
Non, bés du sama problème, yàgg naa si bés. Kii day daj lu métti.
Sa waay nee na day ñibbee trophée bi de.
Kan kii nii?
Waaw.
Kii day wax rek, da laa tiim nii rek na bu ñu géewale fi ñëpp gën. Na daj lu métti.
Yaa wax loolu.
Barke Sëñ Fallu. Arbitre ko fi bàyyi.
Moo ko fi tere, ñun fair play la ñuy jouer. Après arbitre bu soufflé ñu daan ñibbi. Barke Seexul Xadim, kii ñu nag kii du bëre sax, bilaay walaay nu mu demee la.
Waaye gars yi xam nañu bu baax. Barke borom Touba Mbacké. Buntu rek moo tax ñu jël kii, du ñoo kii. Barke Serigne Touba Mbacké. Dañoo pare.
Dëgg la, aca xoolal mbooloo bi, ñi ñoo ànd ak Dumbul. Waaw, mbooloo Dumbul baa ngi noonu ndeysaan. Waaw, waa Suweem a ngi noonu. Waa Suweem a ngi noonu. Waaw, waa Suweem a ngi nii ndeysaan, ak internet ndeysaan, ordinateur. Waaw.
Waaw, waa Suweem ñoo nekk nii.
Waaw, yéen nekk nii ah.
Man Gis nga gars yi dañuy xaar.
ok.
Kii du maak moom la kee, mais du mook aat. Barke Seera Fall. Gis nga Mbaye Sadio bi nga gis fii, moom lan ma joxoon, moom dafa daw.
Mais dëggantaan.
Barke
ki ngeen di beral xam ngeen ko.
Kii rakam sama ginnaaw lay tëdd, maa bay rakam muy fanaan sama ginnaaw.
Xam nga mën nga xam rakam, mais ay jaloore est-ce que xam ngeen ko?
Xoolal, xam ko moo dama la loolu, xam nga ku xam rak fii moom waxatunu kii. Barke Seera Fall. Kii du dara, day xaar, billahi wallahi wa taala.
Combat bi daal yéen tiitu leen benn yoon.
Pare nañu bu yàgg. Ban heure lan fi ñëw? 4 heures. 4 heures. Kii ban heure la ñëw? Kon day xaar, barke Seera Fall. Kuy xaare da ngay xoolal, ku pare da ngay teel a ñëw. Te boo paree say supporter nanu dal, barke Nooreyni. Ñun dañoo pare, billahi wala doom yaay.
Nañ réglé rek ba arbitre sifflé quoi.
Ñun moom vraiment ñun dañuy bëre ci dal quoi, sécurité rek la ñu laajte quoi. Ñun suñu lépp amul violence, non violence la ñuy joué. Waaw, ñun moom suñu programme ñëpp xam nañu ci non violence, noonu la ñuy joué.
Mais est-ce que pare ngeen itam yéen si supporters yi Dumbul préparé dem seg saa xeex saa dara quoi, est-ce que pare ngeen pour gunge ko ci loolu?
Oui, ñun moom comme ni nga ko xamee rek, comme ni nga ko xamee, lamb toujours dañuy préparé, dañuy pare pour lépp, dañuy pare pour xeex, dañuy pare pour bëre. Waaw, ñun pare nañ pour lépp quoi, vraiment.
Mais ñaari mbër yi dañ leen tegal trophée, ñuy tegal leen trophée Ngoye TV, kenn ku ne ne moo koy yóbbu. Yow lan nga ciy wax?
Ah, trophée bi moom ñun moom ay doomu Ngoy lañu. Yàgg nañoo organiser fii, yàgg nañoo lekk ay lamb, yàgg nañ lekk nañ fi, teg nañ fi lu ne ainsi, lekk nañ fi lu ne. Kon nag trophée bii tey ñun am nañ ci yaakaar ne tey suñu loxo lay jaar. Barke Sëñ Tuubaa.
Looy wax itam promoteur bi organiser lamb ji, ndax lamb ju mel nii itam sérieusement ñuy nuyu Baye Sall au passage, ndax lamb bu mel nii boo ko organisé même bu amul sécurité yi itam dafa war a am lumière leer nañ ba képp ku nekk foo mën di taxaw seetaan, boo daggee sa ticket mën a seetaan. Ana lan nga koy wax nii pour ëllëg buy organiser fii lamb mu mën a taal stade bi pour mu leer?
Waaw, bon, pour gars yi organisateurs yi, ñoom ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay, parce que gis nañ seen débuté ni ñu commencé quoi. Vraiment gërëm nañu, gis nañ ne ñoom seen taxawaay rafet na si mbir mi. Ñoom it ñu leen di ñaax ci seen taxawaay to bëgg ñoom ñu jàppale ndaw ñi quoi, parce que ñoom bokk na ci li avancer l'environnement. Waaw, kon loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm.
Bilaay. Aca, kon ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, baax na si.
Jaajëf yaar.
Ok.
Merci. Waaw, ñii la Caatu Bambey àndal. Waaw, gis ngeen ñu ngi nii, gaa yaa ngi noonu ndeysaan.
Ñi la Caatu Bambey àndal, sama gaay yi. Waaw waaw, Caata ngi noonu, Caata ngi noonu, ndeysaan, macha Allah, mbooloo baa ngi noonu. Waaw waaw, Caata ngi nii. Waaw waaw, champion baa ngi noonu. Waaw waaw, hee hee, ey waay, lii lan la waay? Waaw waaw, ay trophée Ngoye TV du yomb, du yomb, du yomb, du yomb. Waaw waaw, cam ndeysaan, nee na bakkan bi la fi teg, ndeysaan. Waaw waaw, ndaw ak xiwal. Aca sama gaay yi, jaajëf, aca.
Yaa ngi en direct fi nga xamante ne moo di site bu Ngoye TV, ànd seeg ki nga xamante ne moo di Grand Moussa Ndiaye. Léegi yow dama lay laajte, yow sa taxawaay fii nii lan moo ko waral?
Salaamaaleykum waa Ngoye TV, di leen di ñaanal jàmm ak salaam.
Waaw, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, bëggoon naa nga wax ñu tamit ni ngay wuyoo, sa tur ak sa sant ak li nga xamante ne rek moo di sa surnom fii nii ci diwaanu lamb.
Man maay Aliou Faye bu Batal, alliance sécurité bu Batal.
Ah, yow daal maanaam yaay alliance sécurité bu Batal, mais ne fii nii sa taxawaay fii nii lan moo ko waral? Daa am koy laaj wala nu mu fa demee?
Ànd ak sama rak yowaale pour gars yi jël ma, ñoom Soumaré bu Ngeegey.
Waaw.
Ah, di ñaanal, balaa dara dama ñaanal sama mbër mi Ibou Kane, gars yi jàppale ko, ñi taxaw lamb nañ ko taxawu ci kattanu Yàlla mu gën fi mu ne, ndax foofu du palaasam. Loolu rek mooy li ma gën a ñor, soxlaatuma wax leneen sax.
Amin, yal na Yàlla nangu say ñaan. Maanaam daal yow ànd nga ak fii sa rak ngir ñaanal ko mu am ndam si kaw ki muy bëreel. Yal na Yàlla def loolu. Ginnaaw loolu, yow lan nga soxla si lamb? Dafa am keneen koy laajte wala?
Damay def retour.
Da ngay def retour ci lamb, yow yaay sécurité.
Gars yi xam nañ ma bu baax, man maay sécurité, gars yi xam nañ ma bu baax.
Maanaam daal yow daal da ngaa ñëw daal ngir defar lamb.
Jeex na, jeex na, loolu la.
Waaw, kon bonne chance, champion.
Ok mbër.